Ci sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatih. Noo ngi leen di fàttali, di fàttali sunu bopp, di leen soññi, du soññi sunu bopp ci jaamu Yàlla li nga xam ne moo nu fi andi te bàyyi nu fi, nu di ko jaamu ci jëfandikoo ndigalam yi kéemtalaay suñu kattan te bàyyi tereem yi. Yàlla na nu ci kattanal te tawfeexal nu ci. Gannaaw loolu, bokk yi, xutba bi mi ngi jëm ci yittewoo gu jullit war a yittewoo mbirum jullit ne moom, yittewoo gu mu jullit bi war a yittewoo mbirum jullit ne moom, te sallallahu alayhi wa sallam daan ci soññee lool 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 te daan ko doxal. Alquran soññee ci ay yoon yoon ay innamal muminuuna ixwa, ay bokk mooy jullit ñi, jullit jullit jullitay mbokkam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit jullitay mbokkam. Jullit ak mbokkum jullitam mi ngi mel ne ab cër ci yaram, cër boo xam bu saa su bët mettee yaram wépp duutu am jàmm. Te moo ne bokkuñu liggéey de, bët ak tànk too soree nañu, waaye bu bët ne mettee tànk du doxi, duutu xam ne muy doxi, xel duutu xam ne muy xalaat, xol duutu neex, benn cër duutu jër na duutu jëf li mu war a jëf. Tadaa saa'irul jasad, benn cër bu metti yaram wépp yëg ko, ñëpp àndandoo mu metti ba muy sedd ñu soog a àndandoo ak di def la ñuy def. Nee na ab jullit ak mbokkum jullitam noonu la ñu war a mel. Ab jullit ak mbokkum jullitam mi ngi mel ne ab tabax, mool bii day jàpp ci biir, boobu mool jàpp ci bee, boobu mool jàpp ci bee, tabax taxaw. Waaye bu mool nekkee fee, mool nekk fee, mool nekk fee, tabax du taxaw, njëriñ du am. Kon ak jullit dañuy jàppoo, rabbaloo, doon benn, lépp lu ñu song daan ko. Saxaaba yi alayhim ridwanullahi noonu lañ meloon, lépp luñ mas a song daan nañ ko, te déggoo ak juboo ak bëggante ak yeneen ci jàmm moo leen ko mayoon. Loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne man lam yahtamma bi umuri almuslimina fa laysa minna. Koo xam ni mbirum jullit yi yitteelu la, bokkoo ci noonu. Koo xam ni kii bu sa mbokkum jullit bu nekkee ci nattu nga ni sama yoon newu ca, nee na kooku bokkoo ci noonu. Ab jullit fu mbokkum jullitam amee na amee nattu, moo xam mbokkama, moo xam ñoo dëkk, moo xam soree nañu, moo xam bokkuñu der, ku weex ak ku ñuul la, moo xam bokkuñu làkk la, ajam ak arab la, moo xam lu mu mën a doon, ginnaaw jullit la, jullit ga rek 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 lañ considéré. Kon fu ñu mën a nekk ak lu ñu wuute wuute ci xeet, lu ñu wuute wuute ci lang, war nañoo jàppante, kenn ku ne jàppale sa morom ci kemtulaay na nga ko mëne. Boo ko soree ba sa alal jotiwu fa, sa doole jotiwu fa, sag ñaan moom joti na fa. Yàlla moom boo ñaanee mu dégg ko. Kon mbokk yi, loolu noo ngi am suñu mbokki jullit yoo xam ne jamono yi ñu toll ñu ngi ci nattu noonu lislaam yi song leen. Ku ne gis na congu mi nga xam ne moom la Israël songu Iran fan yii, ba rayal ko ay boroom yi xam-xam yu bari, rayal ko ay kilifa yu bari, te dara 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 waralu ko lu weesu ngànnaay yi mu am moom lay bañ mu am ko. Iran liñ koy songe mooy ngànnaay yi nga xam ni réewi tubaab yi yëpp wala yi yëpp am nañ ko, Israël am na ko. Boobu lañ doog na benn réewum jullit bu mu ko am, benn réewum jullit may Pakistan bi ko am da leen a rëcc, yëguñu lu may fekk mu am ko, te ku ko xas am kenn duutu la laal. Ñu ne nag Iran moom bu mu ko am, ndax bu ko amee kenn duutu am jàmm. Ah kay, bu ko amee pour songul l'islam da nga am jàmm, waaye moo loolu lañ ko songee ne bu mu ko am. Bokk yi googu tooñ, te tubaab yëpp nag a ànd ak moom, Amérique nga ànd ak moom, France nga ànd ak moom, Allemagne nga ànd ak moom, réew tubaab yëpp a ngi ànd ak moom, ñu ngi jox seen déclaration ak yi ko àndandoo. Jullit ñi nag moom tasaaroo. Arabie Saoudite boo demee ci kaw ci kaw lay wax nii, waaye ci biir tubaab yi la àndal, Israël la àndal, ndax Amérique mooy seen nijaay ñoom ñëpp, fu mu leen jëmee ñu jëm fa. Lépp ci réewi golfe yi, lépp ci réewi golfe yi tubaab yi lañ àndal, lépp ci réewi golfe yi tubaab lañ àndal. Israël fee mu nekk ne buy ay avion buy jóg Irak lay tiim ak Ordon, dañ koy bàyyi mu dem. Iran su yëkkati ko Ordon ne ko bu nu tiim, Irak ne ko bu nu tiim. Mel ni réew nanguwul Israël Iran dara jóge fa tiim ko, mel ni réew nanguwul ko. Te Israël moom bu jógee réew yi muy tiim yëpp dañ koo nangul, te ay réew yu jullit yi dong nga nekk foofu. Bokk yi, seet leen loolu ni mu ñaawee. Tey ci loolu la ñu nekk. Waaye nag sunu borom a ngi leen di dimbalee ni, ndax Israël mi def loolu néewagul suuy, te seen tuuma ni dara na suuy. Ndax it nag am na ñeneen ñoo xam ni ñu ngi jàppale Israël ci biir, te génn nañ seeni kàddu ne bu ci Amérique diggee ñu dugg ci.
Loolu tax na Amérique tey bu doon loolu ba tey moom ci boppam song na Iran bu yàgg. Waaye nag am na réew yoo am ne doole ni moom, yoo xam ne yëbu leen, yëbul Russie, yëbul Chine, yëbul Pakistan, yëbul Corée, te ñeenti ñooñu ñëpp nee nañ ko noo ngi ci ginnaaw Iran, boo ciy dugg nu ci dugg. Kon nag loolu ba tey ak cant, te loolu lépp men du ci réewum jullit. Ñeenti réew yooyu, xanaa Pakistan. Pakistan mooy ci réewum jullit, ñetti jëri si yëpp duñu réewu jullit, te Iran la ñu àndal déclaré ni Amérique na nga ci teey, ndax boo ciy dugg nu du ci dugg. Ñoom ñëpp maasa nañ ne Amérique na nga teey, ndax soo ci duggee da nga eggale mbir mi foo xam ni saytu ko, maîtrise ko dana la të. Loolu moo andi tey jii ci Amérique di tey, waaye bu dul woon loolu ba tey dal na ci kaw Iran bu yàgg. Kon ma ni bokk yi, loolu nag bu amee ñeneen ñoo xam ne duñuy jullit, seen mbokki jullit yi sës ak ñoom ànd ak tubaab yi di leen xeex, loolu ñaaw na ñaaw boo xam ne lu dal jullit ñi, lu metti jullit ñi, loolu leen dal. Ndax fii ne alali àdduna jeeg doole jeeg xam-xam bi yëpp lislaam a ko fi andi. Waaye tey jii ci tey tubaab yee koy jëriñoo di ko xeex ak jullit yi. Réew tubaab yëpp benn baat lañ, amul menn réewum tubaab mu ànd ak Iran. Xanaa réew yi nekk ci Moyen-Orient bi nga xam ne seen gox la ñuy sàmm, muy Siin ak Russie nga xam ne seen gox bi Moyen-Orient bi la ñuy sàmm, moom la ñu bañ Amérique ñëw fa yilif ko. Loolu la ñu bañee ne ñoom islam diina ji seen yoon ñëw ci. Waaye gox bi ñu nekk nga xam ne ñoo ko bokk, bëgguñu Amérique ñëw ci. Loolu lépp nag yow mi nga xam ne yaa sori, sa alal jotiwu fa, sa doole jotiwu fa, sa ñaan joti na fa. Nanu maase di ñaanal Iran, di ñaanal Gaza, Palestine, ndax Palestine massacré nañu leen, massacré boo xamante ni bi jéggi na dayo te ñaaw na, te adduna bi kenn waxu ci. Ay bomb la doon dóor ci kaw nit ñi, di rey gone yi, di rey jigéen ñi, di rey bombardé hôpital yi, téye lekk yi nga xam ne moo fa war a dugg, téye ndox mi, ba nit ñaa ngay dee ak xiif ak mar, mu ne kenn dara du fa dugg. Loolu lépp Israël moo ko def Palestine. Tey ci tey nag sunu borom jàll na Iran ci kawam, sunu borom xiir na ko ak reewandeem ba mu tooñ koo xam ni moo ko man. Ndax bu fekkoon te ne du Amérique tey, kon ñaari fan Amérique, Iran du ko am ak Israël ñaari fan. Kon mbokk yi, nanu maas ci ñaanal Iran mu fajal na sunu gàcce gii. Islam am na gàcce sa ngém na Iran dong nga ko mën a faj nag fi mu ne, du keneen. Keneen jéemu ci dara, meneen réew jéemu ci dara, mennum Iran moo ciy jéem. Kooku bu amee gàcce, islam jépp dana am gàcce. La sahaaba yi, la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñaan kere Badar: allahumma in tahlik hadihi al isabatu falan tu'bada ala wajhi al ardi abadan. Kuréel sii di xeex, soo leen seetaanee ba ñu alaku, kenn duutu leen ku leen duutu la jaamu ci kaw suuf. Loolu tey mënees na ko wax ci Iran. Bu ñu seetaanee ba tubaab bi massacré ko, kenn ko islam duutu am jàmm ci kaw suuf, jeex na. Iran rek moo taxaw taxawaay yu mën a siggal islam tey, te siggal na islam. Nan ko ñaanal sunu borom aar ko te yiir ko te musal ko te dolli ko doole te may ko ndam ci kaw tubaab yi. Yal na ko Yàlla def ci kattanu borom bi, barke alquranul karim. Yal na ko Yàlla dimbale toroxal noonu lislaam yi, te na nga xam ni ñoom li ñu def lépp dara waralu ko lu weesu noonu lislaam, noonu lislaam. Réew muy jéem a am ngànnaay yooyu ñuy tere, boo bokkee ci ñoom mën nañ la ko suulle ba nga am ko ci kenn du ko yëg. Waaye réewum jullit lañ ko mayit. Pakistan mi ko dalee na rëcc, Iran mi koy jéem am nee nañ ko doo ko am. Loolu tax ñu ne ko bombardé, bombardé yooyu ñu ko def, mun leen danaa ko am. Kon nag nan ko ñaanal, Yàlla na ko am, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla yiir, Yàlla na ko Yàlla musal, Yàlla na ko Yàlla dimbale ci kaw noonu lislaam yi ba ñoom ñëpp sunu borom toroxal leen.